L'Assemblée nationale, El Hadj, gëm nga ne kon diriger ndoo boobu dina mën a nekk, vu que ne ñoom ñoo ànd Yewwi Wallu, mais Wallu ba tey dafa am ay député, dafa am ay sièges à l'Assemblée.
Wallu dafa am doole.
Mooy li nga doon wax sànq, dafay revenir.
Wallu dafa am doole, loolu lay ñëwaat. C'est-à-dire que Sénégal far ñi far dañu bëri, moo tax def analyse bu juste yombul. Ñi far dañu bëri, mais il faut que ñu xam ni ñi farul, ñi nga xam ne faruñu, am nañu liberté pour far. C'est-à-dire bu leen neexee def politique ñoo tey fa sañ nañu ko, mais bu nee ku ni farul parce que farul, ku ni politiqueul parce que politiqueul, et loolu moo koy jox raison pour mu def analyse. Gis nga de dina bëri ay nouvelles donnes.
C'est sûr.
Te yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogewul.
Carte yi dañ koy baatrewaat.
Li tax ma ne leen coalition bi ci njëlbéen ba la woon, te nañu fexe ba lii am ni bu ñu décevoir à l'Assemblée nationale. Fi mu ne dara xewagul, ay élection la.
Amagul li ay kii la nii.
Non, egseeguñ ci carte gi, baatu coupe distribution bi ñëwagul.
Wax jox ji assemblée la.
Bàyyil ba ci Assemblée nationale.
Loolu dafa leer.
Waxoon naa ko ci njëlbéen ga, l'histoire jox nañu dëgg, te dañuy continuer waat, yeneen nouvelle donne dina am à l'Assemblée nationale.
Parce que boo jëlee cas de figure yu quoi li élection locale yi à Guédiawaye, Ahmed dafa gagné, mais bu mu demee ba war a installé gars yi nag fa la.
Xam nga xam nga bi may joxe xam nga bi may joxe exemple foofu, ci moom laa jël exemple parce que moom laa miin, moom laa xam, moom mooy sama xarit, ci moom laa mën a jël exemple.
Tractation bi foofu la amee woon, te loolu mën naa Parce que après waxtaan bi foofu la amee.
Foofu laa joxe exemple. Léegi nag ñi may joxañ du yeneen coalition yi, du cinq coalition yi, non, du six yi, waaw, du cinq yi sax la, mais trois yi la. Mën naa sax du six, mais deux yi la, muy Yewwi ak Wallu.
Fa la waxaale bi tàmbalee.
Non, Yewwi ak Wallu, xaalis doole doxul jàmm. Yeneen xar kanam dina feeñ fii ak Assemblée nationale.
Yuuxu dina jib fañ ko yaakaar.
Yuuxu na ji fu ñu ko féegoo, mais ñoom ñaar ñëpp nag kenn ku nekk xam ni du ñi fa nekk la ñu gëm, dynamique bi la ñu gëm. Ak bëgg changement.
C'est ça.
Rupture bi ñu soxla.
Rupture la ñu ne ñu bëgg.
Changement. Mais Macky dos au mur, El Hadj, parce que
Avantage cohabitation bi mooy président bu ñu waxee loi nangam ci pétrole bi, loi nangam ci nangam, xam nga majorité Macky Sall.
Mécanique.
Lépp luy xemmemteefu Macky Sall, on valide.
Majorité mécanique. Mooy majorité mécanique.
On valide. Alors que am na loo xamante ni Macky Sall mën na ko bëgg te gënulu Sénégalais yi suñu bopp. Gënulu ñu. Tey yóbbu nañu loi wu affaire góor jigéen à l'Assemblée nationale. Ñuy layaam layaam yi. Bu fekkoon te tey cohabitation moo fa nekk, dañ naan dañu koy pénaliser.
Day jàll ci force.
Dañ koy criminaliser, dañ koy exécuter. Alors réew mel ni Sénégal waruñu fo ak loolu, dañu war a criminaliser ñiy layaam layaam yi. Tout court Sénégal ji loolu mooy avantage yu cohabitation.
Cohabitation.
Lu daganul, député yi wax non, mais fi mu nekk nii lépp lu neex waa nguur gi day jàll parce que ñoom ñoo am majorité.
Day jàll.
Waaye nag seen mandat jeex na de.
Ñoom.
Ñi fi nekkoon di daganal lu leen neex.
Jeex na.
Jeex na de.
Léegi ñoo ngi am ay député yu bees quoi.
Yu bees kay.
Waaw, am ñoo xam ne tam dañuy ñëwaat comme le Mame Diarra Fam ak xeet googu, mais ñeneen ñi dañuy dem.
Eh mais Mame Diarra Fam cette fois du député diaspora de diaspora de.
Non, du diaspora.
Non.
Banlieue la ñëwee.
Député Sénégal la.
C'est ça.
Député banlieue.
Sénégal la ñëwee.
Léegi nag di nga soppi doxalin de, parce que man doon naa la yërëm, sama yaay doon naa la yërëm bi nga nekkee député diaspora, da nga sonnoon bagante, bëgg a gérer ay militants Italie, bëgg a gérer ay militants Canada, sonn daw ñëw.
Nekk diaspora.
Léegi nag député banlieue nga, du ma la pardonner de.
Alors
Tendance bi lu mu jox waa aar.
À Sénégal après pratiquement lu cëpp ñoom ñooy génne quatrième, troisième.
Benn wala ñaar.
Waaw, mais parce que li l'Observateur génne bu si nekk benn la ko jox.
Mais trois bu so quatre bu soree sore.
Boo gis benn.
Waaw.
Aar benn, serviteur benn.
C'est que coalition boobu moom ma xaw bett aussi.
Benn.
Aar.
Aar.
Parce que profil yi baax na.
Baax na.
Moo tax politique laneen la. Politique dafa laal ak phénomène. Mais foog nga am base aussi. Xam nga ñooñu ñëpp bu ñu nekk ci coalition boobu ñëpp ay ngand lañ.
Profil yu baax ñoo fa
Mais politiquement parlant, base politique.
Loolooy problème.
Ils sont trop intellectuels.
Laal Laal nga fan.
Trop intellectuel.
Mansour.
Caabi buntu bi réer na leen. Ñoom gàddu nañu seen zéro dem retraite politique.
Waaw, buntu bi Moom.
Bu caabi ji réer na leen. Waa Naataange it ñoom it retraite ba lañ jëm. Waa Naataange sa retraite ba. Bokk gis-gis Pape Diop moom it nee nañ sa retraite ba, moom it day dem retraite. Alors ñu gis Aminata Touré, xam naa dooree metti, moom mi ngi wër ay dàllam. Odia nee na Aminata Touré nee na où sont passées mes
Xam nga Pape Diop, man su ma doon wax ñi ànd ak moom bokk gis-gis, bu ñu ko bëggee dimbali, nañu tabax ay base yu dañuy am dara ca fa ñu nekk. Pape Diop moom jàmbaar la, jaanam wàcc na de.
Def na li mu
Mais xam nga parti day toll foo xam ni parti du mouvement, du mouvement day toll foo xam ni ñi nekk sa ginnaaw ku ne day am loo man, ku ne am loo def, ñu ànd doxal. Mais bu fekkee lépp ci kenn lay jógee, kenn.
Kenn mooy gérer lépp.
Mooy def lépp, moom rek ngay gis.
Non, day metti.
Mooy dem, mooy dikk, mooy wax, mooy joxe.
Mais Pape Diop, il est aimé par les Sénégalais.
Moom nag nee na, Pape Diop nee na pourquoi may dem retraite te maam du dem retraite, Ablaye Wade.
Pape Diop mënut a dem retraite, mais ñi ànd ak moom ci partem nañu man dara te di ko defal dara ci base politique. Te bañ a am jikkoy gileem, seen bët di jëllu. Gis nga politique gu Sénégal dañoo sax jikkoy gileem. Loolu moo tax après élection locale yi, ñaata maire ñoo dem ci Macky Sall?
Bari na.
Mais bi ay maire yooyu tey seen dem googu lan la leen jëriñ? Lan la ñu ci séntu?
Non, ñoom am na lu mu leen jëriñ. Da ngay laaj lan la jëriñ Macky Sall
ak waa réew mi.
Mais ñoom am na lu leen jëriñ, xam nga.
Lu mu leen jëriñ xañ na leen ko ci torox tàngee.
Waaw, mais
parce que jaratuñu fa ñu nekk tous.
Enfin malheureusement ou xaw ma nan laa ko mën a waxee. Mais ñoom ci seen wàllu bopp ak seen i ñooñ, jëriñ nañ leen na dem bi ñu dem. Waaye est-ce que jëriñ na Macky Sall au plan électoral, au plan politique? C'est une interrogation. Du ñëpp.
Moom mooy nëbb lépp.
Am na yenn zone ay Gibraltar, ay Médina, paa yeeg maire yi nii ñi xamoon Dakaaru démb. Mais Pape Diop rek la ñuy waate.
Mais loolu moo tax nag Birahim.
Pape Diop rek la ñuy waate parce que Waaw.
du mën a bàyyi politique. Parce que ci biir politique bi daf koy permettre mu def social. Xëy na bu gën a nekk social proximité, taxawal entreprise, Mame Mbaye ñëw liggéey ci. Parce que Mame Mbaye jeune la, mun na liggéey. Mais ñi nga xam ne ay tonton la ñu ci Mame Mbaye, bëgg ñu jige leen ci wàllu politique. Moom li mooy li ma doon sànq ci ñoom coalition waa AAR. Thierno Bocoum dafa mun politique, am na xam-xam, bind na livre, am na expérience assemblée nationale. Docteur Abdourahmane Diouf, xam nga moom kenn du ko wax di wax xam-xamam.
Dëgg.
Da koo naan. Thierno Alassane Sall, Cheikh Oumar Sy, député honorable kii Ndiaye, Ndeye Marème Ndiaye.
Ndeye Marème Ndiaye.
Xam nga ñooñu amul kenn gënu leen profil, mais dafa am benn proximité bu war a am poche ci ku néew doole, jàng jaxal ndawtal.
Fekk ci askan wi.
Non, yooyu man damay jël exemple Ahmed Aïdara mi nga xam ne moom laa àndal di ko gis mu doon def politique. Mais liggéey sa ak moom. Ahmed day kocci ko ci def benn publicité, ñu fay ko 500 000, mu yóbbu ko ci jàng joxe lépp.
Wala dem lijjanti billet màkk dem may jox la.
Dem lijjanti billet màkk ñoo jox ko kenn. Mais yooyu daf lay permettre nga am benn base, parce que dëkk bi ay gor ñoo fi nekk yoo xam ne am na ñoo xam boo leen ko lebalee ba keroog ñuy dee. Loolu moo def doole Pape Diop nag ci wàllu politique. Loolu moo tax mënut a bàyyi politique. Dafa am ñoo xam ne ay contact yoo xam ne day sabab aide directe am proximité boobu. Loolu moo tax.
Ñoom ñoo la dul bàyyi sax nga bàyyi politique.
Mais Abdoulaye Wade lu ko Sénégalais yi bëggee, daa rafet. Daa nekk leen lu Sénégalais. Mais Abdoulaye Wade dafa tabee. Abdoulaye Wade ab tab la.
Man politique xam politique.
Non, yonente moo ni tahaadu tahaabu. Bu la nit ñi soppee, bu la tëwee rek, de leen de bokk ñoom sa alal. Loolu moo tax Abdoulaye nit ñi bëgg ko. Loolu mooy politique Pape Diop. Moo tax ñi def politique aussi foog ñuy jege Sénégalais yi. Mais bu la nguur jàppee nga am arrogance. Te li gën a doy waar ci bu pouvoir léegi ci ñi nekk ci gox-goxaat yi, arrogance bi dañ ci boole wax loolu dëgg. Dañuy dikk xale yi dara lu duñ ko def. Dig la dinaa la woo suba wala nga wax leen a woo, doo leen jot, doo xam fu ñu nekk.
Vocal.
Non, doo xam fu ñu nekk. C'est-à-dire arrogance boobu ànd ak dangi-dangi jooju les Sénégalais yi bëgg a changer. Sénégalais yi léegi dañoo bëgg digg seen bopp ci koom-koom gi. Di ndimbal bi day dafa la doy. Xam nga la lu ñuy xaar? Xeer bi génn Sénégal, pétrole bi, zircon bi, phosphate bi. Sénégal arrêté di importer engrais. Saako engrais xam nga lu muy jar? 5000 benn saako bu quelques kilos yi. Benn saako engrais 5000. Laak si engrais importé Mambay. Waaw Birahim, saako engrais 5000 ci réew mu war a développé, ñu war a dooleel béykat yi, ñu war a leen a dimbali, ñu war a leen a jàppale. Te Sénégal am ICS bii nga xam ne li muy exporté ci engrais kenn, c'est paradoxal. Importé engrais jaay ko béykat yi, exporté engrais. Mais yooyu la ñu bëgg ay changement. Villageois yi ñu déplacé tuxal leen pour exploiter zircon bi, mais ñu yëg ni fi ñu leen dëkkal léegi, ndax mbell mi ñuy génne ci suuf si, mbell mi fi ñu leen dëkkal léegi moo gën fa ñu dëkkoon. Loolu la ñu bëgg ci Sénégal. Askan wi yëg ni ñu ngi exploité. Moo tax su ma gisee ñu def ay rencontre ak ay séminaire pour préparer ay pétrole, mën leen caaxaan baaxul. Pétrole ëppul valeur, pétrole bi ëppul valeur or. Pétrole bi dafay fekk phosphate, dafay fekk weñ gu ñuul, dafay fekk béton, fekk fi ñetti usines yi defar ciment. Te sénégalais yëguñu seen bopp.
Président Macky Sall fekkoon tonne ciment ci 60 000, indi ko ci 70 000. Fekk saaku ceeb ci 9 000, mu dem ci 21 000. Fekk saaku ceebu 25 kilos ci 7 000, tey mu ngi ci 12 500. Fekk litre diw ci 1000 francs, tey mu ngi ci 2000. Yooyu la ñuy wax. Fekk tonne ciment ci 60 000, tey mu ngi ci 70 000, yeneen dëkk yi 75 000. Fokk fekk 100 kilos fer ci 40 000, tey mu ngi egg ay 60 000. Yooyu la ñuy wax. Lan moo ko sabab? Parce que temps Ablaye Wade, yooyu la ñu doon dénoncé. Ba ñu fi indee plat tàkkal, courant bi di coupé, dañu fee def ay manifestation, yenn doo xeex ba ngoon jot. Ñun dañ ko doon couvrir. Waaw, tey bu Ablaye Wade yégee li Sénégal yi doon jàmbat ba Sénégal yi bëggaat ko, waaye nga xam ni kon ku fi nekk boo doxalul, yow mënoo fexe ba nit ñi gën laa bëgg ko Ablaye Wade mi nga xam fu ñu ko gis yuuxu. C'est que moom la ñu tenir tête, xeex ak moom. Mais ki fi nekk war naa xam ni kon bu lëf doxul, mais daañu ko dénoncé. Tey boo demee ci kaw gi, Birahim, foofu lay jeexal sama mbokki baykat yi. Tey boo demee ci kaw gi, politique bu salte bi fi nekk, wax naa ko ba tey ni ko président Macky Sall, maa ngi lay yóbbante ñi la ñi nga jàppandal ñu am ay agrément pour di jënd gerte ak di jël jiw di ko jox baykat yi. Waxuñu dëgg. Da nga leen di jox kayit buy wane ni ñoom mën nañu jël jiwu joxe ko. Kayit boobu di leen jàppandalal ñu am ligne de crédit ci banque yi. Bu ñu jëndee jiw bi, dañuy am possibilité am crédit ci banque yi ba noppi jiw ba du génn. Fa ñu jotee quota bi la ñu koy jaayaate keneen, keneen kookaa koy génn pour jaay ko béykat yi ni mu leen neexee. Ñeneen ñi ci des di OPS yi am sañ-sañu jënd. Macky Sall ni jënd leen gerte baykat yi 250 francs. Ñu ni baykat yi mérito wuñu kilo gerte 250 francs, mais comme am nañu autorisation, ay OPS lañ, kaay leen dem def ligne de crédit ci banque yi. Ñu jox leen crédit, au lieu ñu jënd gerte baykat yi, ñu jënd toolu baykat yi. C'est ça qui est grave. Ñu jënd toolu baykat yi ba noppi naan leen fii ak yéen a ngi bayee fas ak machine, doole mës a génn ci ndóol gi ngeen nekk. Loolu du dëgg. Politique bii ñu nekk ci nguuru Macky Sall, ci li ñu bëgg a tuumaale baykat yi ak ndóol. Baykat bu amee jiw, bu amee 500 kilos kemb, am 5 hectares, am fas ak machine, benn fas ak machine donc mun na bay 5 hectares. Minimum dina am 1000 saaku ngooñu gerte. Xam nga 1000 saaku ngooñ ñaata la? Ça va te faire 5 millions. Baykat bu amee 5 millions ci njëgu ngooñu tey 5000 francs, baykat bu amee 5 millions du am lu mu dundee. Baykat buy récolter chaque année 5 millions ci ngooñam kese dina nekk ci ndóol. Mais baykat boo joxul jiw, di ko jox 20 kilos gerte xott, nga xam ne mutul cumwaar, ñuy souffrir ci àll bi. Ñoom ñi fi nekk nguur tey war nañoo sax rus ci ay élection ñuy xëccoo pouvoir ak ñi ne ci opposition bi ci kaw gi, parce que bu leen kaw gi toppee du ñu leen votel. Kaw gi ndóol nañ, kaw gi ñàkk nañ, joxuñu leen jiw, kaw gi amuñu ndox. Courant bi ne ci kaw gi, Senelec exploité wu ko, ay société étrangère ñoo koy exploité. Ñun suñu village, société bi exploité courant bi, ay Tunisiens ñoo ko moom. Xamoon nooy jëndee courant foofu? Da ngay woote ci benn poste boo xam ne da nga leen naan chargé leen ma nangam, ma Orange la ma ne nangam. Ñu jël suñu ndox jox ko ay société étrangère. Mais yooyu bu ñu ko joytoo, bëgg ñu changer ko, fi ñuy jaar pour changer ko, daañu leen xool à l'œil. Moo xam Yewwi, moo xam Wallu, moo xam bunt bi, moo xam caabi ji. Ku foog ni li ñu lay dénk pour ñu am changement boobu, moo xam coalition Gëm Sa Bopp, duñ la xool pour bëgg ni la nii la ñu bëggee changement bi. Mais dañ faaw ñu leen di xool, parce que noonu la ñuy dénoncer tey gestion bii ni mu nekk ci loxob ñii, ni leen askanu Sénégal fii la ñu toll, souffrance bii la ñu am, lii la ñuy jànkuwanteel. Kon tey ñi nekk ci nguur gi waruñu woon a sax glorifier woo résultats yi ñu am ci monde rural bi, parce que lebaluñ ñu loolu. Ñun waa kaw gi lebaluñ ñu loolu. Ku sa bàyyi bàyyi woon ak 2 hectare, tey benn nga desee, parce que ñëw nañu jënd ko ci yow, te dañ laa woon a dimbali pour ngay mën a bay 3 hectares yi. 3 hectares yu gerte, 300 kilos moo koy bay. 4 hectares gerte, 400 kilos. Mais kilo gerte 1500 lay jar, kilo kemb. Bu ci baykat bëggee am 100 kilos, 200 kilos, dajalewul 500 000 bu mu ko mën a jëndee. Loolu moo appauvrir baykat yi. Mais buñ ne nee mbayum fas xëy na, du dëgg, parce que wenn fas wu baax mun naa bay 5 hectares u gerte, permettre la nga def production 5 millions wala 6 millions par an. Yërëmuñu baykat yi, dañu leen di xeex.
Voilà, loolu nag moom moo tax ñu war a am ay député du peuple sa Assemblée nationale, parce que li askan wi di dund, faw ñu waxtaanee ko foofee nga xam ne moo di Assemblée nationale. Ay député du peuple, loolu lañ soxla.